Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi. Xëy na lii bëgguñu ko, waaye solution la pour alerter sapeur pompier yi fii ci quartier bi. Nu mu tuddati? Ouest Foire, ah.
Mamran Lay.
Ouest Foire, cité Mamran. Cité Mamran Lay. Lakk gu doy waar lañ fekk nii yem ci cité Mamran Lay. Ñi ngi woo sapeur boobu ba léegi, waaye jotee su leen, te lakk gi métti na lool. Fii dafa mel ne internat la wala?
Internat la.
Internat la, ah. Waaw, benn internat la bu nekk fii. Booba ba léegi mi ngi am lakk, nit ñaa ngi di yuuxu di woote sapeur, mais ba léegi ñëwagunu. Am na booba léegi yu doy waar yu am, ay xale yoo xam ne ñu ngi leen di sànni ci kaw balcon yi pour nit ñi sauver leen. Gis ngeen nit ñi noonu, am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci biir. Gis ngeen ni muy fàqee noonu ci anam gu doy waar. Lakk gi mi ngi ci biir ba léegi mi ngi tàkk. Ñuy wax rek ñi nga xam ne ñooy seetaan, lii mën na nekk solution. Ku xam sapeur nu mu gën a gaawee pour ñu alerter leen, ñu ñëw fii pour fay si lakk gi, ndax immeuble la te ba léegi safara saa ngi ci biir di tàkk.
Ku ma doon laaj xorom.
Waaw, mi ngi noonu, ku ci man wàllu.
Wóor naa pompe ambulance mu ñëw.
Quartier bi nu mu tuddati? Ouest Foire, waaw.
Cité Alia Diène.
Cité Alia Diène, ah, cité Alia Diène fii ci Ouest Foire la.
Mosquée bi rek, bu ñëw ci mosquée bi rek.
Mosquée bi, ci mosquée bi la nekkee.
Côté Moustapha nu mu tudd ainsi, am na benn école islamique bu fi nekk, Moustarchidina bi.
École islamique Moustarchidine.
Waaw, Moustapha Sy, école Moustapha Sy bi nekk.
École sëñ Moustapha bi nekk foofu, ok. Gis ngeen noonu safara si, école sëñ Moustapha Sy bi ñu ne moom la gën a jege. Wàllu nu mu gën a gaawee, ku mën a jokkoo ak waa sapeur pour ñu ñëw fii, ndax safara si gis ngeen mi ngi nii. Gis ngeen noonu, ñii dañuy mujj toj fii nii pour mën a libérer safara si tuuti. Àdduna bi fu waay mën a gaaw mën a jokkoo ak sapeur nu mu gën a gaawee fii ci Ouest Foire, ci wetu kër sëñ Moustapha gi la ñu wax. Fi mu toll nii doy na waar lool. Gis ngeen noonu safara si ba léegi mi ngi tàkk. Dafa am xale yu des ci kaw.
Ñoom ñëpp a ngi ci kaw terrasse ba ca kaw.
Dégg ngeen noonu, ñu ne xale yi ñëpp a ngi ci kaw terrasse bi ci kaw. Internat la, immeuble bi ngi ngeen di gis. Internat la. Nee nañ loolu mooy danger bu mag bi instant bii nii, maanaam xale yi ñu ngi ci kaw a kaw immeuble bi fi mu toll nii, mënuñoo wàcc, muy lu doy a doy waar. Maanaam loolu tamit war na tax ñu gën a gaaw, nu mu gën a gaawee, sapeur pompier yi ñu alerter leen, état bi nu mu gën a gaawee. Léegi ñenn ñu nekk ci kaw nii yóbbu seen fayukaay, ñooy jéem nii pour fay ko. Xëy na Yàlla def ci sutura, Yàlla na ci Yàlla def sutura. Ñu ngi noonu di sotti ndox, mën naa am Yàlla def ci sutura mu fay. Mais nit ñi ba léegi ñu ngi ci kaw, rawatina ay xale. Ay xale ngi ci kaw ci anam yu mel nii mun a si leen a wàccee. Gis ngeen koñ bi yëpp génn nañ nii, nit ñaa ngi nii ñëpp fu nekk ci quartier bi ñu ngi nii génn, te mënaguñoo jot sapeur ba fi mu toll nii. Xale yaa ngi ci kaw. Gis ngeen am na ñoo xam ne, xool leen nii, ñu ngi jéem ay pexe pour génnee xale yi. Gis ngeen ñu ngi jéem nii ay pexe pour sauver xale yi, pour génnee leen. Gis ngeen nit ñi nii ñoo mujj di jéem ay pexe, te xam nga lii nii dafa am ñoo xam ne uniquement ñoom ñoo jàng lu mel nii pour mu nekk seen liggéey. Lii du liggéey ku nekk pour mu war ko def. Gis ngeen noonu. Ñu fàttali leen ne daara internat la bu nekk fii nii pour mbokk yi. Ñi ngi wax ne xale yi ba léegi ñu ngi ci kaw, sapeur pompier ba léegi gisee su leen. Nit ñi instant yi ñooy jéem ay pexe nii pour xale yi ñu jéem leen a récupérer pour ñu génn. Waaye gis ngeen ne la saxaar si ba léegi mi ngi tàkk, fayagul. Yàlla mën na def sutura côté bii sax, xëy na safara si mën na fee bañ a yegg si, waaye loolu yëpp xameesul. Waaw,
Yow bu nga wàcc si tànk bi ñoo tee nii nga wàcc.
Xoolal, bàyyi leen ko mu bañ a wàcc gannaaw yegg seegul fii nii, mu bañ a wàcc. Waaw, na bañ a wàcc, moo gën a wóor. Gannaaw safara si fële la nekkee. Non, bu mu wàcc. Uy ma ps.
Xoolal. Xoolal.
Na bañ a wàcc, xoolal, taxawal rek, na taxaw. Bul wàcc, xoolal, dalal rek, bul wàcc, dalal rek, bul wàccee fii, wóorul, dalal rek. Gannaaw safara si yegg siwul fii, jarul mu wàcc. Non, bàyyi leen. Yàlla ngi ci def sutura, mu mel ni safara saa ngi ni di wàcc, ndax gis ngeen raakol yi, nit ñi ñoo mujj préféré jël raakol yi branché ko pour wàññi safara si, pour fay ko. Yàlla ngi ci def sutura nii, Yàlla gën cee wis ndox mu sedd. Gis ngeen noonu safara si ni mu allawtikoo noonu, gis ngeen noonu fii ni mu doon tàkkee ba jaaxaloon ñëpp. Gis nañ ne safara si wàññeeku na. Am na ñu doon jéem ay pexe ci wet gële pour wàccee ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, waaye dañoo mujj wax leen jarul ñuy wàcc. Donte demoon nañ ba tàmbali ko, am na xale yoo xam dañu mujj sànni leen pour nit ñi capter leen, ndax boobu safara si bari na lool. Yàllaa ngi def sutura, safara saa ngi noonu di wàññeeku. Waaye am na loo xam ne ba tey liggéeyu sapeur pompier la moo ko man, ndax liggéeyam la. Ñu ñëw saytu mbir yi, xoolaat ndax amul feneen foo xam ne mën naa amaat safara su fa àllawti comme déet. Gis ngeen noonu nit ñi ñoo mujj futteeku dugg ci biir ak bépp risque pour mën a xettali ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir. Yéeme na lool, doy na waar ci Sénégal. Tey lu mel nii ci réew mu ñuy wax ne ñi ngi nekk ci bëgg a am émergence, bëgg a développer, doy na waar. Lakk gu am ay minutes yu baree bari te gisaguñu ba léegi ñoo xam ne ñoo mën a taxaw pour sauver ko. Oustaz Birama Bassine, mel na ne yow sa koñ laa nekk tey.
Li fi xew mooy liy xew ci dëkk bi yëpp. À chaque fois buy situation yu mel ni amee, askan wi, dëkkandoo yi, ñoom ñooy taxaw pour sauver ñi am jéye. Mooy sapeur, boo leen wooyee benn doo leen jot, wala boo leen jotee naan ñi ngi ñëw. Sapeur ni ñuy waxee ñàkk na teggit ak seen accueil baaxul. Sapeur amuñu ay matériel aussi. Sapeur taxawuñ pour dimbali askan wi. Lii nag du xeexu lu ñu taxaw di manifester di génn, mais dañ ko war a faj saafara, ndax li ay bakkan la. Nit ñi mënuñu
Fii mu mel ne ma ñu ngi may wax ne internat la.
Waaw, internat la, kër la ah.
Du internat.
Ñu fi nekk ñëpp alxuraan la ñuy jàng. Daara la boo xam ne gis nga fii daara ji nekkul daara buñ sàggane. Boo ko xoolee xam ne tabax bi mel na ni mu war a mel. Mais li fi
Yow fii nga nekk.
Li fi yéeme mooy nit ñi pour ñu sauver leen dañ leen doon sànni si ay matelas. Gis nga tey ñu ngi koy jéem a wàcc ak façon yi. Ba léegi sapeur ñëwagul. Léegi affaire bi léegi mu mat 40 minutes wala lu ko yées tuuti, ba léegi ñëwagul.
Doy na waar.
Mu nekk loo xam ne Oustaz Makhtar nekk na lu yéeme.
Doy na waar. Yow fii nga nekk ci biir la, nan la demee wala fekk la bi muy tàmbali?
Fekk na ma fii, sama rakk bi Ibrahima moo dugg si couloir bi, mu ñëw mu ne damaa gaañu si tànk. Léegi si la génn, sama yaay ma ne ko yaay am na luy tàkk si biir. Si laa dem wax ko sama yaay, sama yaay bi daw. Si service bi sax laa jaar.
Ok, fii da ngeen fiy jàngee alxuraan?
Fii ñu xale jigéen ñi fi nekk ñëpp mokkal nañ
Ay jigéen a fi nekk ñu mokkal alxuraan. Ñu mokkal alxuraan, d'accord. Mais am na ñu ne ci kaw wala yëpp ñëpp wàcc nañ?
Parce que lii baaxul.
Ok, alhamdulilah.
Lii baaxul. Gis nga ñi fi nekk nii ngay gis nii, borom masque yi. Commune Yoff lañ jógee ak seen i moyens yu précaire pour def lii. Dañ doon romb, xool ñoo fi gaare oto bële. Ñoo gaare oto bële, ñoo gis affaire bi yem si ñëw jàpp si.
Ok.
Ñii nii ngay gis nii, commune Yoff lañ bokk.
Wa commune Yoff lañ jógee.
Commune Yoff lañ jógee, jëmuñu woon fii de. Dañ fee romb yem ci. Ñëw dal fi, gis nga. Ñu ngi doon wax ne am na xale bu daw bu tudd Ibrahima.
Am na ku ñuy génne noonu, mooy ki ñu doon jéem a ki newoon ci kaw pour ñu def ay pexe pour ñu génne ko ci balcon yi. Yàlla mujj na def sutura, dugg nañ ci biir ba génne ko.
Ci kaw terrasse bi, ci kaw a kaw.
Ci kaw a kaw terrasse bi.
Ci kaw a kaw am na ñu fa bàyyi woon foofu.
Ba léegi am na ñu fa ne.
Je sais pas ndax wàcc na wala wàcc na, mais am na ñu nekk ci kaw. Non, mu ngi lakk appartement bi. Lakk bi jeexagul, faaw sapeur ñëw.
Waaw, mi ngi nii, saxaar si am na fu ñu fay, waaye gis ngeen ba léegi saxaar si noonu am na fu des, am na fu des ba léegi foo xam ne nii safara si fayagul.
Ñu ngi aussi ak Oustaz Makhtar Sarr. Oustaz Makhtar Sarr, yaakaar naa xam ngeen ko si yu mel. Si muy waxtaan di def yu am solo si wàllu daara. Mais Oustaz Makhtar, dafa mel ni tey lakk ji yéen la dal, yéen borom daara yi.
Waaw, dama ci yem, Yàllaa ma ci yemale rek. Dama ñëwoon fii ci quartier bi, xaw ma woon ne sax yow naataango lañ te xaw ma woon ne sa quartier fii la exact.
Fii laa dëkkee, waaw.
Sama benn ay wóllëre laa doon seet si fii, di jaar di leen ziyaare rek, ñëw yem si. Waaye mbir la moo xam ne mu doy doy waar la. Man bi muy tàmbali laa ko seen daw ñëw.
Oustaz Makhtar, taxawaay.
Waaye yéeme na, man maa njëkk a composé numéro sapeur pompier pour jéem leen a jot 18, mais sax du sonné. Te ñu bari ñu fi nekk it même chose la ñu nemmeeku. Muy loo xam ne lu doy doy waar la. Biñ fi taxawee léegi, léegi ñu def fi 30 minutes daanaka. Te booba léegi gisee sul lu jëm ci wàllu sapeur ak lu ni mel. Muy lu yéeme loo xam ne lu doy waar la. Moo tax sax ñu ne nañ profité.
En tant que jàngalekat, noo gisee tax nitukatu yarukatu diine, taxawaay bi askan wi am, waa koñ bi ni ñu jàppalee waa loolu?
Waaw, rafet na, rafet na. Lii rek la moo mën a am. Ndax bu njëkk it bu sapeur amagul, lii moo daan am. Li daan am mooy bu lakk amaan, koñ bi yëpp génn, kenn ku nekk loo am nga indi ko ci ndox ak ci matuwaay pour safara si fay. Loolu lañ gis ne moom lañ delluwaat, mooy lakk gu daan am démb, waa koñ bi ku nekk jël say matuwaay. Gis naa fi nit ñoo xam ne bi ma yegg see bees, gis naa ñii ngi jooy, ñii munuñ koo xool, dañu daw mujjaat dugg ci seen biir kër ngir méttiwaay yi nga xam ne ni moom mooy li nga xam ne moom moo fi am. Waaye solidarité boobu noonu la yàgg na ci sénégalais yi. Li ci des rek mooy li ñu tëral ci tëralinu réew mi ci wàllu état, muy sapeur pompier, ñi war a def taxawaay yoo xam ne nii war na ci lu gaaw pour ñu jéem a xettali ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Tabaarakallaa, Oustaz Birama.
Jërëjëf Oustaz Makhtar, jërëjëf. Yaa nga gis ni.
Gis nañ safaru taxi nii moo yegg si, yeb benn escalier. Li yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne ñu ngi koy jël pour jéem a am lu ñu wàññi ci mbir yi. Safaru taxi mi ngi nii ñoo yegg si. Waaye askan bi yëpp benn wax ji la ñuy wax fi mu toll nii mooy sapeur pompier anañu. Gis ngeen nit ñi dañu mujj dem ci koñ yi daw jële ay escalier pour mën a rek jéem a sauver ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Ndax bu leen fàtte ne ba léegi am na ay xale yoo xam ne ñi ngi ci biir. Am na ay xale yoo xam ne ba léegi ñi ngi ci biir, génnaguñu. Gis ngeen ay matuwaay la ñuy jéem nii pour jéem a génne yenn xale yi nga xam ne ñoo nekk ca biir a biir a biir. Muy lu doy doy waar. Di waxaat rek, li tax ñu def lu mel nii mooy mu nekk jumtukaay pour àdduna bi. Am na koo xam ne xëy na dana seetaan lii, gaaw alerter ñi ñu war a alerter pour ñu gaaw jël seeni matuwaay. Loolu tamit jàpp nañ ne xëy na benn solution la. Ñu dimbale ñii te gaaw luñ mën a jël ci ay matuwaay ñu jël ko. Mais gis ngeen nit ñi ba léegi am na ñu nekk di jéem a fay safara si ci kaw, waaye gis ngeen ba tey mi ngi tàkk, ba léegi mi ngi nii di tàkk. Gis ngeen safara si nii fi ndox mi génnee nii, gis ngeen safara sa mi ngi fi ba tey, ba léegi mi ngi tàkk. Ba léegi mi ngi nii, bu ngeen xoolee ci fenêtre bi safara saa ngi tàkk. Nit ñaa ngi sotti ndox yi nii, mais safara saa ngi tàkk ba léegi. Ba léegi ci biir fayagul. Waaw, ba léegi ci biir mi ngi tàkk, fayagul. Am na kuy wax ni mel na ne dafay ci commune Yoff bi la nekk, mel na ne muy tegtal sapeur ñàkkul xëy na, waaye ba léegi daal génnaguñu. Gis ngeen safara saa ngi tàkk ba tey, ba léegi mi ngi nii, safara saa ngi tàkk, fayagul ba léegi. Waaw.
Waaw, lii daa wóoru sa gars yi noonu lañ jox échelle bi ci kaw.
Gis nga ñi ngi jéem pexe yu ne te wóorul. Gis nga fi mu toll nii ñi ngi jël ay escalier pour bëgg a jéem wàccee xale yi nekk ci kaw, mais wóorul. Ngir Yàlla na sapeur ñëw pour ñu ut solution, mooy bi gën a wóor. Ndax nit ñi fi mu toll nii seen xër la ñuy demee ak Gis ngeen ci kaw a kaw nit ñaa ngi fa, ay nit a ngi fa ba tey ci kaw a kaw. Attention, attention, attention.
Lii moo mën a tax aération bi.
Attention. Ba léegi nit ñaa ngi jéem ay pexe ni dañu bëgg a yéegal escalier bi wala échelle bi lañ bëgg a yéegal ci kaw immeuble bi mu dendal pour wala récupérer xale yi nekk ci kaw. Yooyu yëpp dese naa wóor. Gis ngeen ba léegi ñee ngi nii di jéem a fay. Ba léegi fii ma taxaw nii fi janoog fenêtre bi, ba léegi safara si fayagul, mi ngi tàkk. Dañuy jéem a toj ñi fenêtre yenn. Pusal, bul dugg, bul génn, bul génn. Dugal, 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 dugal. Dañu bëgg a toj mboolem luy fenêtre pour mun a am tuuti aération pour safara si, ndax ba léegi ci biir mi ngi tàkk, tàkk bu métti. Gis ngeen ndox mi noonu, ñu ngi jéem, mais nit ñi seen racole lañ yor nii fi mu toll nii. Racole yi lañ jël bi ni branché pour di jéem a fay safara si, te instant yi nii mënagu ci dara. Dañuy mujj nii di toj fenêtre yi pour mën a wàññi saxaar si ci biir ak safara si. Ah, sapeur a ngi ne le, mu ngoog sapeur pompier ñu ngi soog di ñëw. Sapeur pompier, finalement sapeur a ngi soog di yegg si. Sapeur a ngi nii, oto sapeur baa ngi nii soog di yegg si. Ñu ñaan Yàlla rek ñu def lu gaaw ci seen liggéey, Yàlla jàppale leen pour mbir yi saafaraw. Sapeur pompier ngi nii yegg si na instant bi nii. Ñii lañ formé pour lii, seen liggéey moo ko mën a saafara. Nit ñi boobu léegi ñu ngi jéem. Sapeur a ngi nii yegg si na. Yàlla Yàlla jàppale leen ba ñu mën a fay lakk gi, sauver tamit bakkan yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Sapeur a ngi noonu soog di yegg si. Sapeur a ngi nii yegg si na. Ñu ngi dégg ay yuuxoo ci kaw, ñu ngi dégg ay yuuxoo ci kaw immeuble bi, waaye sapeur a ngi nii yegg si na. Yal na Yàlla defal leen sutura ba ñu mottali li nga xam ne moo des ci lakk gi, fay ko ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir am jàmm, waa koñ bi tamit tabaarakallaahu am jàmm.
Léegi noonu la am doole, am doole.
Mi ngi noonu, ñu ngi branché seeni jumtukaay pour mottali li des ci wàllu lakk gi ci fay ko. Mi ngi noonu, sapeur tàmbali nañ seen liggéey. Sapeur tàmbali nañ seen liggéey, gis ngeen. Taal nañu seen oto noonu ba tàmbali nañ, gis ngeen. Safara si lay wane ne mi ngi woon ci kaw ba léegi fayul, gis ngeen. Gis ngeen, xam nga lii dafa am ñu ñu formé uniquement pour mu nekk seen liggéey, nit ñi mënuñu ko. Gis ngeen raakol yu ndaw yeeg ak bu mag bi bi mu ñëwee ni mu amee différence. Ba tax na yàlla na Yàlla gën a baril jumtukaayu sapeur yi, gën a am tamit disponibilité bi ba waxtu wu ñu leen soxlaa ñu mën a gaaw teel a jug. Mi ngi noonu, tàmbali nañ liggéey bi, nit ñëpp soulagé wu nañ, seen xel dal na, ndax gis nañ ñoo xam ne bu ñu leen gisee lu ñu amoon ci njàqare loolu am nañ yaakaar ne mu saafarawu. Gis ngeen ñi ngi noonu di def seen liggéey, yéen a ko gis noonu. Lii nii ñi fi nekkoon mënuñu ko, amuñu jumtukaay yi, amuñu xam-xam bi, formé wuñ leen pour loolu. Ñii lañ formé pour loolu. Gis ngeen safara si mi ngi desoon ci biir ba léegi, waaye gis ngeen mi ngi noonu, ñi ngi def seen liggéey tabaarakallaahu. Am na ñeneen ñu nekk noonu di yéegaat pour renforcer ñi nekk ci kaw. Ngeen puus noonu, waaw.
Ah, yow waxal ba génn si man, loolu tax mu nekk. Par force doo ma bàyyi. Mais li yàq. Barki Yàlla. Ñu ngi fi kay. Am na ñu fi nekk. Mais ñii ñoo liggéeyul, ñii ñii ñoo liggéeyul. Ñii ñoo liggéeyul.
Xale bi nii moo ñu
Bon, fii ñu ne si kaw da nga xam nu mu
Léegi ci biir laa.
Fii.
Ci dañ xale yi ci def laa est-ce que dëgg la?
Dégg nga li ma la.
Hey!
Ñëpp Ñu si bëri ci kaw.
xale yi da nga dof. Dañ topp xalam dañu.
Ñu ngi wax nit ñi nii ñu sori ndax miir yi dafa mel ne dafa ñor, dafa mel ne dafa ñor ci biir ndax tàkk bi dafa yàgg. Gis ngeen ñu ngi defaat beneen renfort noonu ca suuf, am koo xam ne ñu ngi koy takkal seen jumtukaay yooyu ngir mu yéeg. Am na beneen liggéey boo xam ne war na koo def ci biir, waaye gis ngeen ba léegi ñu ngi fay. Gis ngeen miir yi dafa ñor, miir yi dafa ñor fi tàkk gi amee ndax dafa yàgg, yàgg na diir bu yàgg boo xam ne nii ña fa nekkoon jéem nañ lu ne mais mënuñ koon a fay. Mais bi sapeur ñëwee seen liggéey la, tabaarakallaahu ñu ngi koy def te nit ñaa ngi tàmbali di soulagé wu ndax tabaarakallaahu ñi ngi fay lakk gi, macha Allah, yal na Yàlla yewenal yëpp.
Saxaar bi li lay xamal dafa garaaw man. Maa ngi woon
Maa Ñu ngi wax ne xale yi ba tey ña nga ca kaw a kaw, mënaguñoo wàcc, waaye ñi ngi def ay pexe ba bu ñu wàññee safara si wala ñu fay ko pour xale yi ñu wàcce leen ca kaw a kaw, ndax loolu moo gën a nekk sécurité, ñu bàyyi leen ca terrasse ba ba ñu wàññi safara si, ndax yoon wi ñu war a jaar pour war a wàcc, bunt bi am ci immeuble bi, bunt boobu la. Am na ñu yuuxu nii, dafa am. Gaz bi lañ bëgg a sànni, gaz bi lay bëgg a sànni, moom la nit ñi yuuxu nii. Gaz bi nekk ci kaw nii lay def yitte pour wàcce ko. Gaz bi lay def yitte pour wàcce ko, ndax wóorul mu nekk ca kaw. Nit ñaa ngi naan na ko bàyyeem bu mu ko bàyyi. Gaz baa ngi noonu ñu koy wàccee. Gannaaw fay na kay, mën na bàyyi gaz bi ci kaw bañ ko wàccee. Ñi mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw, wax dëgg di ay jàmbaar, laata sapeur di ñëw ñoo nekkoon di fay. Mi ngi koy yéegalaat. Dugalaat na ko ci kaw. Kenn sapeur yéegoon na sax première, deuxième étage bi pour bëgg koo gàttandu, waaye nit ñi dañ ne ko mu yéegalaat ko ndax moo gën a wóor gannaaw safara si. Tabaarakallaahu, fay na. Mooy jumtukaay kat pour ñu alerter woo sapeur yi, ndax xaw na doy waar.
Booy bi fi la génne, booy bi sol lu jaune, xale bu ndaw boobu ñu jàpp.
Ah.
Booy guerrier la sax, jooy def.
Ndeysaan. Gis nga ma nga nale ñi ne woon ci kaw ñu leen di rawale, ñi ngi noonu tàmbale di leen génnee. Gis ngeen xale yaa ngi noonu ñu leen di génnee. Ñi ne woon ci kaw, alhamdulilah, ñi ngi noonu di leen rawale, di leen génnee instant bii nii. Ñi desoon ci kaw ñi ngi noonu di leen génnee, di leen rawale. Benn porte bi rek lañ mënoon a jaar génn, moo tax bi mbir yi alawti ko ci porte bi, dañu mujjoon balcon yële lañ doon jaarale yenn xale yi. Yem naa ci xale boo xam ne fa lañ ko sànnee, nit ñi gàttandu ko ngir rek boobu nit ñi jaaxle nañu, ndax xamatuñu lan nan la ñuy def. Mi ngi noonu, Yàllaa ngi def sutura, alhamdulilah, sapeur yegsi nañu ba fay nañu lakk gi. Lii lañ jublu woon ci def direct bi pour rek ñu gaaw def taxawaay ngir ñëw fii fay si lakk gi. Di jégalu mbokk yëpp ndax du lu ñu gënal pour ñuy wane lu mel nii, waaye dañu jàppoon ne solution la pour ñu wane ko, pour ñu mën a wallu ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Gis nga benn xale ngi noonu ñu solal ko masque, ñi desoon a ngi noonu ci biir, gis ngeen leen ñu leen di génnee, tabaarakallah, alhamdulilah. Xam naa la cay topp mooy War nañ leen a saytu seen wér-gu-yaram ak lu ci aju, mbaa amul dara loo xam ne dal na leen. Yooyu li ci topp ci ay liggéey, ñi muy seen liggéey nañ ko def, incha Allah. Di balu àq mbokk yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon fii ci Ouest Foire, lakk goo xam ne dañu ñëw yem ci benn bërëb boo xam ne ay ndaw yu fi nekk di jàng alxuraan la. Nee na ñu fi nekk ñëpp sax ñu mokkal lañu. Alhamdulilah, Yàlla def na ci sutura. Di jaajëfal mbokk yëpp, di leen baluwaat àq. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.